الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki waa Tazkiratu Saba, ñu ngi dog ngant di jéggulu ci aljuma ba léegi waxtaan bi jàllul ndax nekk ci yittey jamono ji. Di leen jéggulu bu baax a baax a baax, waaye suñ xel mi ngi woon ci waxtaan wi bañ a taxaw. Mu mel nag ni kon noo ngi sant Yàlla bu baax ci le 20 bii ñu weesu, nga xam ni ñu bari dégg ñu ni ci gisuñu lu fa, te nu Yàlla na toonu nu jiite département Pikine bi fii ci Dakar. Xam ngeen ni 46 département yépp yi ci Sénégal, fu ci nekk am nañ fa benn coordonnateur. Coordonnateur bu mag bi, professeur Babacar Mboup ayadahullah wa nasarahu, moo ko jiite. Waaye nag sunu bureau mobilisé nañu ki jiite soxna yi, soxna Fatou, ànd ak commission yi, ñoom ñëpp ñu dem teewal fa département Pikine. Yàlla Yàlla fay nu fay leen. Kon nun sañ nañ cee leeral bu baax buñ ñu laajul woon, rawatina bi ñu laajee di ñu interpellé ci li ñu déggul ak point yu bari ak wax ji nga xam ni mi ngi am ci lu jiitu ñuy woote ci monument le 20 ak après. Am na ay wax. Wax yooyu nag noo ngi ciy kontaan ak di ko ñaawlu. Kontaan gi mooy day tegtale ni mbir mi mbir mu garaaw la, mbir mii ñu nekk mbir mu garaaw la, ndax wax yi jëpp te yi jóge ci ay organe de média, muy lu ñu bind wala ay débat télévisé wala ay waxtaan yu jëm ci yu jóge ci rajo bi wala ci internet bi. Am ay mbooloo yu jóg di wax, am ay benn benn yu jóg di wax, am ñu tudde ay imam, di ay imam, di ay borom xam-xam, ñoom it wax lu ko jiitu ak après ñu wax. Am ay jigéen yoo xam ni ñu ngay wax, ñii di xeex mbooloo mii di xeex jikko yi, nga jóg di leen xeex, ñii di leen tuumaal ni dañuy politique. Ndax xam nga Sénégal baatu politique dafay bon, dafa yàqu, doonte jëf ji ñoom ñi koy def baaxal nañ ko, waaye baat bi kuñ bëgg a jëbuliise nga yëngu ci loo xam ne lii moom la jikko ju rafet bëgg, moom la lislaam bëgg, liggéey ba nit ñi commencé koo teg bët, ñu daal lay commencé jëbuliise. Politique sain la. Kon politique moom war nañ koo xoolal ci Sénégal de. Baat la bu ñu bonal, ndax jëf ju bon ji da ciy gën a fes, te politique moom mooy doxalin, te doxalin mënut a ñàkk ci mbir moo mën a doon. Waaw, lu mel ni li ñu may laaj ci émission bi sëñ Maodo Faye defoon ci alxames ji, ajjuma, samedi, dimanche di bis bi, te laata ñu koy def ma yëg ko, waxtaan ci ak Maodo, waxtaan ci ak sëriñ Lamine Sall suñu soppe. Loola la ca daloon sama xarit ba rek, Alioune Badara Wade, moo ma ca dal, du ma ca mën a sori naa ca war a soree, ndax lu jiitu émission bi lu ëpp weer waxtaan naan ci nun ñëpp. Su ma ne nun ñëpp rek mooy ñaar ñi ko doon def, waxtaan naa ci ak ñoom. Waxtaan gaat mooy bañoon mu am ba noppi rek coow topp ci Cheikh Lamine wala mu topp ci Maodo, te ñii sama ñaari xarit. Kon foofa luñ fa mën a sori lool, ndax la mata na wax, wax nañ ko Cheikh Lamine, wax ko Maodo. Ala kulli xaal, ku ne nag am nga liberté ni da ngay jàngale, waaye nii ngay jàngale. Ñiy diglu nag ñoom ñooy analyser bu boobaa. Comme nun danoo bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ku ñu ci bokkul woon sax ma war caa mën a gën a xuus, daal di indi Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom seeni jéego ak indi li ñuy xeex fi ñu ko teg ak fi réew mi toll. Ndax dafa am fu ñuy fàkkale Ànd Sàmm Jikko Yi te moom weesu na ko, weesu na ko de. Am na ku ko wax ci ñoom, defe naa Ahmed Kamala. Ànd Sàmm Jikko Yi li ñuy xeex dafa mel ni ko am këram, kër gi xotti perméable yi, kayit yi, bant yi, mbalit mi nekk ci biir kër gi. Am na ku jëlee ca àll ba waasiiti jën, tojiiti yàpp, pombiteer bu nëb, ñëw ni da koy sotti ci biir kër gi. Nga jóg nga ne ko déedéet, doo ko sotti, doo ko sotti. Am ku leen waaye yow sa kër gii demal nga jël mbalitu perméable toile yi ci nekk ak kayit yi. Yow am nga mbalit kay, demal nga jël mbalit moomu, kee moom bàyyi ko. Waaw, léegi nag boo demee di jël sa mbalit moom mu ñëw defal la fa mbalit mu gën a bon. Loolu mooy jikko yi ne fii. Yenn boroom xam-xam yi wax ni Ànd Sàmm Jikko Yi dafa jóg rek ni day xeex ngóor jigéen, te cagatoo ngi fi, riba ngi fi, nangam a ngi fi. Boo ko dee xool noonu la mel, noonu yi rek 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 la mel. Mbokk yi, loolu ndax xel nangu na ko? Ndax xel nangu na ginnaaw am naa mbalit moom, mbalit mu waaye nit lu bon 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 bon, sama yoon bu mu ci nekk, xaar ma jéem a génn sama mbalit mi. Te sa mbalit moomu mooy réew mu ñu wax ni la yëg la ci seen constitution yooyu wala bal fa muy banque yu jëfandikoo riba wala bal na fi. Jigéen ju bëgg a càkkatu am na foo jaar ba man ko, wala bal na fa. Boo amee autorisation ubbi benn baar, wala bal na fa. Ba réew mi doon ne am réew 1960 ba léegi yooyu wala bal fi. Waaw, am agenda bu bees boo xam ne international la, muy LGBT. État yoo xam ni yàggul dara, France est-ce que mat na 10 at sax, defe naa boobu Hollande moo fa nekk, ñu bind daal di wax ni mariage pour tous, na ñëpp sëy, na ñëpp sëy. Ci wolof day boo ko liggéey dina baax. Noonu dañuy jàpp ni jàng bu mësoor rek na takk, xale bu góor bu mësoor rek na takk, jàng bi sëy yi boo ko déggee ci wolof. Ndekete mariage pour tous mooy góor ak góor nañu sëy, jigéen jigéen nañu sëy. Français yi jóg mobilisé wu, ñu ëpp ci ñoom ni du fi amee. Moom fu ñu mujje jàll na, jàll na. Loolu la waa Ànd Sàmm Jikko Yi yëg. Tey jii France dagan na fa ñaari góor yu ni lëng ñëw joxante ay jaaro, ku kii sol robe, kii sol costume, ñuy fóonante, ñuy jëkkër ak jabar, ñu am seen kër di couple, arrêté seeni doom, am première para ak deuxième para. Langage yu bees kay foog mu am ci, foog mu am ci. Ndax xam naa ni góor gu ni léng war a saxub sikkim ñu lay wax yaay yoolu, loolu yaakaaruma ko, yaakaaruma ko. Léegi nag la dal France lu gis ko dund ko, ah yow wala danga cee xeeb xeexub Ànd Sàmm Jikko Yi, xeex boo xam ne suñu xalifa généraux ña nga ca. Yàlla xam na ne bu yeman fii sax nu faatu bañ koo fekket baax na, baax na, ndax Yàlla seere na ni rek ginnaaw bokk nañ ci ña nga xam ne jaayante nañu fas yéene la ñu xam ku si néew la ñu am ci doole ci alal ñu def ko ci ba dogale agenda LGBT bu xaraam boobu. Mbalit moomu ñu bëgg a indi ci kër gi, nga ni kër gi am na mbalit, bale leen seen mbalit bàyyi mu dugg. Loolu xel waru ko nangu mbokk yi, xel waru ko nangu. Te li ci gën a metti mooy boroom xam-xam bi wax, kenn nattabliwul ab xam-xamam. Su waxee wax ju mel nii ba yenn kàddu yi ñu koy jëmale ci moom daf lay metti, ndax bañan nga ko ba avertise leen.
Tey kàddu yi nga xam ne mi ngi jóg di jëm ci ñi nga xam ne ñi ngi wax di xeex mbooloom Ànd Sàmm Jikko Yi, buñ ko ci jubluwul moom ñoom la ñuy xeex de, buñ ko ci jubluwul tamit ñoom la ñuy xeex, la ñuy xeex de. La leen nit ñi teg, Yàlla buñ ko dégg lépp, Yàlla buñ ko dégg, wax dëgg Yàlla, ndax it Yàlla bu ko seen njaboot dégg. Waaw, ndax ñu ngi leen dëkkal fu ne, fu ne ñu ngi leen fay dëkkal. Waaw, loolu nag donte di nga ni kuy xeexal Yàlla waajala lu ne, loolee moo ne ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Yàlla xam na ni man li ma waajal boo ko xaajee fukki xaaj, benn ba sax ñëwagul, benn ba sax ñëwagul. Ndax lan? Ndax àdduna moom moo baaxoo noonu, moo baaxoo noonu. Waaye dimanche daal mobilisation bi nga xam ne am na, ñi doon wax luy tax nit ñi mën a yebbi découragé, ndekk si nit ñi dégluwuñu leen, ndekk ñi ngi doon wax rek, waaye ndekk si nit ñi moom dégluwuñu leen, ndekk ñoom ñi ngi doon waajal le 20 rek ñu dàbbalewaat le 23 ba aman ca 2021. Te am na ñu taxaw ñoo xam ni feeg ñi ngi dund di man seen xel mi nekk ci ñoom, bu ñu wootee waatee ñu wuy si, def ci seen alal ak seen temps ak seen xam-xam ak seen waxtu. Mbokk yi, xew-xew yi bari na lool ci jamono jii nu toll. Démb rek bi nit ñi bisi noo ngi romb ci boor stade bi, ñu ni moom la ñu ubbi tey, waaye bi ñu xoolee ci télé yi am ñu ni ñun dañoo ñëw te mënunoo dugg, dañoo ñëw ñu ni sànni ay lacrymogène di jàmbat di jàmbat. Waaw, te jaamu Yàlla gi nga xam ni mooy woote la 20 jërul laa jóg, yow sa mbir mat naa seetaat, yow tamit mat naa seetaat. Ba ñuy teeru coupe bi, wax naa ne ku cay wax lu safaanoog li nit ñi bëgg dañ lay saaga ni dof nga, waaye lu mu jar lu ne sàmm jikko yi war naa jar lu ko duubal ci. Bu la ko jërul kon xoolal sa bopp, xool sa bopp. Bépp jullit boo xam ni yaa ngi xeex kuy xeex góor jigéen, xoolal sa bopp ak koo mën a doon. Xeex gi ak lum la mën a yàqal, xeex gi ñuy xeex wàllu góor jigéen ak lum la mën a yàqal ci àdduna, wóoru tax nga yëkkati sa kàddu. Lum la déranger déranger, ñii da leen a déranger, ñii da leen di yàqal. Loolu rek la, loolu rek la, rek la. Ñu bari dañoo noppi ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu organes yi ci événement dimanche bi mu jàllee. Keroog bi coupe bi ñëwee bët setee, revue de presse yi daanaka boo digloo benn doy na, ndax ñoo bokk leen lu ñu wax événement bu mag bu fi jaar. Waaye ya xewoon ca dimanche ba, Ànd Sàmm Jikko Yi dem nañu ba ñëw ba tas bëre bi soog a ñëw, waaye bëre ba lañ wax ci lënd ba ci lañ bind wax ca, ñee wax ca gerew jàngalekat yi ak milliards yi ñu leen jox, ñee wax ca laa, ñee wax ca laa, ñépp tëb ko daanaka, ñi ci ëpp bokk, ñi cay wax tuuti lañ cay wax. Mu mel ne am na benn daqt, benn pression ak ragal koo xam ni ragal nañu programme mu LGBT. Waaw, ndax ba mu jub see ngeen dégg ñoo xam ne nit ñi xam nañ leen lool, adduna yëpp xam na leen, ñu commencé di wax ni bu ko état bi defee dina am ay sanction ci wàllu financement. Réew nag bu demee ba ay doomi réewam jàpp ni moom li leen di dundal lépp biir réew lay jóge te ay ndimbal lay doon, tiit jot na mbokk yi, tiit jot na de, tiit jot na. Ci kuñ ni jàng na ba nekk intellectuel, cadre la, adduna yëpp xam ko, du kenn du ñaar ñi gëmloo nit ñi lu mel noonu. Ñenn ñi ñi mu ñoo wax ni nañu ko criminaliser, bëgg na ci diggante bi di wax ni waaw léegi nañ yokk daan yi, buñ ko yokkee dana baax, waaye criminaliser bi moom ñiwuñ koo tudd. Ñoo ñooy ñan? Ñooy ñit ñooy ñan? Faiblesse Faiblesse bu garaaw boobu. Waaye mbokk yi, mbalit mu bone noonu ni ma leen ko waxee, wuute ak mbalit yi fi nekk, wala doonte mu yam ak ñoom it, nga ni nañ ko bàyyi mu dugg. Te àdduna léegi ni muy doxee, dañuy seppi loxol Yàlla def ko ay état, état bu ne am ay constitution, ay loi. Loi yi li ñu tëral, loolu boo bëggee mu changé, da ngay dem ba ca fa ñuy dogale, fa ñuy tërale loi ba, nga ni nañu dindi nangam ak nangam. Loolu mooy li mbooloom Ànd Sàmm Jikko yi def. Te buñ ne Ànd Sàmm Jikko yi mooy Sénégal, mbokk yi. Nee na leen 100 association, ay mbooloo ak 20 ak nangam, ñu daje di jëfandoo, di waxandoo, wër Sénégal yépp. Kilifa diine yi nekk ci bopp ba ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom it am nañu ci bokk. Mbokk yi, kon ak koo xam ne da ngaa bokk ci kilifa diine yooyu, ber sa yoonu bopp di dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, kooku sa mbirum bopp la. Waaye Yàlla taxul, mbokk yi, Yàlla taxul de. Boo ne Yàllaa taxit, waaye li ngay wax moom liñ ci dégg Yàlla taxul, laneen a tax, laneen moo tax, mbokk yi. Waaw, kon mbir yi am nañu ko def di wax ne man apériste la, lépp loo xam ne naq na Macky Sall danaa ca taxaw, nga di ko jëfee, di ko waxee. Ànd Sàmm Jikko Yi weesu na foofu, weesu na foofu. Dégg naa ndaw si wax ni ñi ko jiite xam nañ ma, ñi ngi may woo, bu moytul nangam nangam. Man ko waxal, waay waay waxal. Gis nga, bu waxante wax loo xam ne am na firnde, dëgg la, kenn ci nun nii, Yàlla xam na ni gaa yi dañ koy sappe. Moom waa jooju, kenn ci nun ñii xam ne benn jaam la rek boo xam ni moom am na ak ndëngte, nun ndëngte tax nu jóg wéel sunu yoon, jeex na. Kon man mbokk mi na wax bu mel ni kon waxtu wi jot na. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.